Mbokk yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñi ngi fii ci kër Sang Babacar Ndiaye, di mu xaddam ci Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Info Réew Mi.
Ñoo ngi lay fay, di fay sa àndoo yi nga àndal ñëw fii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bi ñu fekkee tamit. Ala kulli xaal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, amuñu benn problème, fekk ngeen ci jàmm ak salaam. Ñu ngi aussi mbégte ak kontaante pour daje ak yéen ci wàllu waxtaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Jërëjëf Sang Babacar. Tey laaj bi ñuy njëkk laaj mooy lan moo la dugal ci kër Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass?
Waaw, lay nga ñu laaj bu ñu neex lool. Lan moo ñu dugal ci kër Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahim? Li ñu fi dugal mooy bëgg Yàlla ak gëstu ko. Dëgg la, juddu nañ ci lislaam, suñu waajur yi ay jullit lañ, di maanaam sama papa, sama yaay, suñu mbokk yi ñu xam yëpp ay jullit lañu. Bi ñu juddoo ci lislaam yi tamit, waaye teewul ñu gëstu suñu diine. Gëstu bi ñu koy gëstu nag, ñun bi nekkee xale dañu xawoon tuuti xaw a bëri ay gëstu lool. Daanaka man def naa ci mbooleem këru diine ji, kër yu bëri dem naa ci di gëstu. Boobu li ma doon gëstu rek mooy maa ngi doon xeeñtu leeru xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu Cheikh Islam Al Ibrahim, mooy xam Yàlla. Nit ku nekk boo déggee dara, fa mu bëgg nga feeñ mooy fi nga dëkk wala fi nga askanoo. Waaye it nag boo ko fa xeeñtoo gisoo ko fa, am nga tura nga génn xeeñtu ko fa nga xam ne fa lañ koy wootee. Mooy xam-xam bi nga xam ne maa ngi koy dégg kër Cheikh Islam Alhaji Ibrahim, mooy xam Yàlla, mu soxal ma lool. Jaar naa wax di Yàlla ci kër yu bari di ko seet, waaye fi ma ci Yàlla feeña feeñe bi ma doy, bi ma doy, ma ne bi ma doy, te it nag te mu doy, mooy kër Cheikh Islam Alhaji Ibrahim. Lii moom fi dugal ànd la may gëstu nag, di gëstu kër Cheikh Ibrahim ba Yàlla boole moom aussi ak benn taalibe Cheikh Ibrahim, muqaddam banqaas ba mag ci kër Cheikh Ibrahim, mu nekk ba Mauritanie, ñu ko wax Cheikh Ibnu Xeyri radiallahu anhu. Ci mu laa dem xeeñ fa leeru Cheikh Ibrahim bi may xeeñ. Waaye fekk na ci moom ay maarif yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit gës naa ay muqaddam yu bari, fekk mu ko ci ñoom. Lii ma war a ma ànd ak moom mooy Cheikhul Xeyri. Bi ma àndee ak moom ba Yàlla def subhaanahu wa taala moom mu gërëm ma, ànd ak ma am ngërëm man li Yàlla gërëm xam-xam bi mu indi, mu dafa ci taqadim. Loolu laa ñëwee nag Dakar toog, xamal la ma ut daal lii la. Te loolu damay gëstu ay gëstu yu bari ba léegi ci biir xam-xam boobu, ba Yàlla mayoon ci lu bari. Ngi koy sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Babacar Ndiaye, Sang Babacar Ndiaye, ni kon noonu nga duggee ci kër Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass. Tey buñ la doon laaj ci Cheikh Ibrahim Niass, tey lan nga ñu ko mën a waxee, li nga xam si ay mbóot la yoo xam si mi ngi ci moom, ci tënk rek nga ñëwoon ñu tuuti ci Cheikh Ibrahim Niass.
Waaw, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim, buñ bëggee wax ci moom ci ay mbóot dañ ci lottu lool, waaye nag du tee ñu jéem, ndaxte Baye waxoon moom Cheikh Ibrahim ne bëgg na Seydina Muhammad mbëggeel goo xam ne donte xamu ko sax, waaye bu juddu yun sam ñëwee rek dana ñëw ay këyit rek pour wane ne bëgg nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun tamit ba ñu ko laajee dañ jox tuuti rek pour wane ne bëgg nañ ko Cheikh Ibrahim, waaye mbootu Baay kawe na ala kulli xaal lool. Mbootu Baay bokk na ci rek moom Baay moo waxal boppam ay mbiram. Nee na moom Cheikh Ibrahim waqatama fathi xinda mahdi, mu ne waqat xanat jamihu wurjala xëy bi taxta xaddaa yi. Waaye mu teg ci mu ne fama xattaxoo fi sharqi wal xarbi fat fadan. Lu tax mu ne ilaa makkata? Lu tax mu ne ilal zammi sasaa yi? Mu ne walim laa pourquoi pas wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirruhu fi haykali warwa. Wala Yàlla yi nag dañuy wax ay wax yoo xam ne ci xaal lañ koy wax rek, waaye Baye moom du wax ci xaal, ci maqam ci lay waxee. Nee na man Cheikh Ibrahim sama fatu man ci bersu ba. Bu ne bersu nag, ñun ñëpp li ñu kon ci bersu mooy Ndeye ngi bàyyee ngi ànd nañu, doom juddu na. Loolu bersu bi insan waxoon na ko ci hadis ba: talabul ilmi min mahdi ila lahdi, sakku leen xam-xam donte ngeen ci bersu ba ci bàmmeel ba. Waaye loolu biñ bàyyi ñëwee lañ ko door a gis. Bàyyi nag bersu bi bàyyi jàngal subhanahu wa taala ne moom fa la amee fattu. Bersu boobu bu naqadee wax la, mbóot la, bu naqadee wax la, mbóot la. Kon da ngay gis ne bàyyi ba mu jógee ci pays bi ñuy wax asal, toxu na ci ay asalaat, asal ak asalu asalu asal. Asal bi daw, waaye de daw ba ca ullu mu tëju, xottee ko xaat ruba bi génn ba ca xat mi ya. Bàyyi taxaw ci ihaata bi, bàyyi taxaw ci biir ñu ihaat nag. Fii la waxee ne waqat ba fatti hina mahdi. Foofu nag waqat xanan jamiru jël xëy bi te taqadday góor xëy bi yëpp man bàyyi ñu ngi suma at man maay bàyyi. Soo fëree nag góor xëy boo ko firee nag, ah, wax dëgg Yàlla dana xaw a ëpp xel, ndaxte xëy bu yi ñaari góor xëy ba rek moo am ak nubuwatu. Imam ba mooy Seydina Muhammad. Yonent yi des yëpp sifale min sifar Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon benn góor a ngi noonu. Nubuwat bi mu jeexee, wilaayatu moo génn. Wilaaya tamit yaatu na trop, waaye wilaaya li ñu bëri bëri ba seen imam mooy Cheikh Tidiane yi. Kon imaamu nubuwatu mooy yonent Yàlla Muhammad, imam wilaayatu mooy Cheikh Tidiane. Ñaari imam yii nag la bàyyi lem ci benn maqaam bi mu toog fa la wax ne góor a xew ñu subhanahu man Cheikh Ibrahim, maanaam yonent sam nangul na ma, Cheikh Tidiane nangul na ma, te ñaa ñee kuñ nangul rek xamal ne góor nga. Waaye nag foofu nag man Cheikh Ibrahim fa maa xattoxoon dëgg ñu nag fan fi sharqi waa penku wala xar bi ak waa saxu. Buñ ne waa penku ak waa saxu nag ci aarifini billaay ñoom, maanaam waa nubuwatu dagg nañ, waa wilaayatu dagg nañ. Man ñooy may di ma seet. Loolu la bàyyi jàngale. Fat fat ñu ngi rëy day loo jëm Makka. Makka nag bi ñu xam Makka zahir la, waaye Makka maanaa, Makka baatin mooy xilaafa Cheikh Ibrahim. Kon nubuwatu fa mu daw jëm mooy xilaafa Cheikh Ibrahim, wilaayatu fa mu daw jëm mooy xilaafa Cheikh Ibrahim. Kon bàyyi moo peeg nubu ak wilaayatu te taqaddaay. Léegi nag foofu la bàyyi wax ne walim laa pourquoi pas. Ah kay, mun naa nekk yow mi ko bëgg weddi ëllëg. Kon mais bàyyi mu ngi avertir ki nga xam ne ëllëg ba liir bi dana wax ne eh way bi day wayu àll la. Bàyyi na déedéet, walim laa pourquoi pas. Wa ayni yow ma sama jëmm tey, ayni Muhammadu mooy jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sara rañaan na sirruhu mbootu Seydina Muhammad wa sirruhu fi haykali ak yaramam war ruwaay ak sama roxo. Kon sara sirruhu fi haykali wa ruuxi, sirru ba rañaan na, ruuxu ba rañaan na, yaram ba rañaan ci man. Te bàyyi mu ne yow ma rek, yow ma nag baat bu naqali firi la. Yow ma ci arab mooy tey, waaye tey moom kenn xam luy tey. Tey mën a fexe ba papa luy xam luy tey. Kon nag waaye boobu nga xam tey ne ci maanaa na nga xam luy tey. Tey da nga sa bis boo gis rek dafa boole ñaari maqaama. Bis boo gis tey bu ne altine tey la, altine daf kon dafa boole guddi ak bëccëg nga doo am altine. Guddi kese du altine, bëccëg kese du altine. Foo nga boole guddi ak bëccëg door am altine. Lii mooy tey. Kon moo tax yun bàyyi ñes mooy tamit nubuwutu kese melo la li muy jàngale guddi, nubuwutu ak guddi la. Wilaaya tamit melo Yàlla lu muy jàngale ak bëccëg. Ñaari maqaam la bàyyi boole. Moo tax ne mu ne wali la pourquoi ay ni yow ma ba bay nubbu ak wilaayatu lii mooy yow mooy xila li muy xilaf Cheikh Ibrahim. Mu ne fii nag xay ni Muhammadu man maa jëm yontal moom sallallahu alayhi wasallam sara sirruhu fi haykali wa ruuxali. Daal nag wa ahlu samaani kulluhum fasaraqin. Sama ñoom jamono ñi xam lii ñëpp texe nañ, yéeg nañu ci Yàlla subhanahu wa taala, yéeg boo xam ne yéeg boo dégg dayo ci yéeg subhanahu wa taala. Waaye nag sama xam na asru waay loolu koo xam ne dama widd rek ngir bànneexu bakkan, waaye képp ku gëm bàyyi xam li mu wax da nga gëm Cheikh Ibrahim.
Macha Allah, am na solo. Kon loolu lañ doon barkeeloo ci Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Mbokk yi, ñi ngi ci info réew mi ba léegi. Tey ñi ngi ci kër sang Babacar Ndiaye. Sang bi, ma ñëw ci li nga wax léegi ci bi ñuy commencé émission bi. Wax nga ni da nga doon wër pour jéem a xam sunu boroom, xam Yàlla. Mais dañuy gis ni léegi ñu bëree bëri dañuy wax ni dañuy gis Yàlla ak dañuy xam Yàlla. Yow en tant que koo xam si yaa ngi ci biir ñi nga xam si yaa di njabootu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass te ñu koy dégg ci ñoom tey, loolu ndax yow mën nga ñu ci indi lay leeral?
Waaw, ala kulli xaal xam Yàlla.
Xam Yàlla wala gis Yàlla.
Wala gis Yàlla subhaanahu wa taala lu wér la, Lu dagan la, ñaari dagan na. Baatu gis nag jaaxal na ñu bari. Boo ne xam sax gaa yi nag xaw na tane, waaye gis moom gaa yi dañ ko jombal seen bopp ci Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax rek ñu ngi indi ay dalil ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Moussa dañuy wax ne te it nit ko am xel ku ne boo jàng alquran da koy teewlu. Alquran dafa wax ne boo ko jàng na nga ko teewlu bu baax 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 ba fan la ko wax. Afalaa yatadabbaruuna qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa. Kon boo sental alquran dëgg-dëgg, Moussa nabiyu la, mursal la, bokk ci ul asmi min rasul. Yàlla yónni ko ci aw xeet ne ko wa zakkirhum bi ayaamillah. Kon Moussa ko mag la. Moussa nag te islam ñetti ma xam a composé mooy islam, iman, ihsan. Islam nag soo ko firee am ñu ne nga soo firi iman ngay weddi. Islam lam balal mooy sharia. Kan moo ko feeñee? Seydina Muhammad, mooy ak nubuwatu. Iman la ko balal mooy tariqa, ka ko balal mooy tariqa, tariqa nag ka ko balal mooy Cheikh Tidiane, lal ak wilayatu la. Kon iman balwaay mooy wilayatu, ko ko feeñee mooy Cheikh Tidiane, li mooy tariqa. Ihsan mooy moo feeñal, moo balal xaqiqa, ko feeñee mooy Baye Niass. Ñetti ñi ñooy islam. Kii mooy saabu sariati, kii mooy saaxibu tariqati, kii mooy saahibul xaqiqati, kii mooy ak nubuutu, kii mooy borom wilaya, kii mooy borom xilaafa. Ñetti maqaam yi la Alxuraan di toujours naan alif laam miim zalikal kitaab. Daana yow jàmmi kon iqra kitaabaka. Kon Moussa ñetti maqaam la war a boole, dafa war a maqaam boole maqaama sharia ak maqaama tariqa ak maqaama xaqiqa. Yonent Yàlla dara waru ko man parce que ay maasoom lañu. Moussa ñëpp da nga ne Moussa mooy kalimu la, aji waxee Yàlla ji. Moussa mooy samiu la, aji dégg waxu Yàlla subhanahu wa taala. Kon Moussa am na samhu, am na kalaam, mu di gis kay. Tey baatu gis nag Yàlla wax, yun sax wax na ko ci hadis ba ko Jibril dikkalee ne ko luy islam, mu ne ko islam mooy ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, iqaami salaati, itaau zakat, zawar man ajul bayti. Mu ne ko sadaqta. Léegi mu ne ko luy iman, mu ne ko an tumina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmal qiyama wal yawmal axir xayri wa sirrihi. Kon mu ne ko dëgg la. Wala léegi mu ne ko léegi def luy ixsaan. Foofu la wax après gisal ñëw na mu ne amal ixsaan an tahbudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraa fa innahu.